Du régime Pastef.
Man gis nga seen diggante kenn daa jàpp ne jeex na, Aïssatou. Officieusement. Mooy keroog bi mu woowee conseil national parti bi.
Ah, premier live.
Ba mu toogee.
Oui.
Ne réew mi amul autorité. Diomaye Faye bu mu jógee aéroport, jógee Amérique, directement palais, ñu koy remettre jour boobu les rapports issus du dialogue national.
Waaw.
Lu mu wax keroog la Diomaye wax ces quatre vérités. Keroog toog naa ci benn site ne leen.
Révélé nga fa lu am solo.
Ne leen nee na fauteuil bi Yàlla moo ma fi teg. Wax yeneen ak yeneen yoo xam ni dañu koo dagg.
Censuré ko.
Censuré ko.
Waaw.
Parce que loolu su génnoon, mënoon na am keroog Diomaye Faye ak Sonko seen diggante fa lay yem.
Ki nga censuré nag, su ma ko xamoon porte ko plainte, waru ko woon censuré.
Ñi ko censuré ñu ngi ci biir palais ba toog.
Waaw, ñoo toog ñoom ñee.
Te wóor na leen ne.
Déglu naa ko mu ci def intervention bi.
Waaw, lu rëy la wax.
Te déggoon nga ne te loolu moom ñu censuré, malgré tout Ousmane Sonko jot na ci. Parce que le lendemain.
Ousmane Sonko jot na ci.
Ah, yow tamit mun dara dina xew, danañ ko wax foofu ñu dagg ko te Ousmane Sonko du ko yëg, ay nitam nekk ci biir palais ba.
Yëg na ko, wax nañ ko.
Keroog le lendemain ba mu génnee di gunge Jomaay, du gis ngeen ko?
Waaw, fas kanam gi.
Dafa mer ba siditu colère bii taxaw. Ñëpp di ko wax.
Dëgg la.
Ñëpp di ko def mu viral.
Dëgg la.
Keroog laa jàpp ne man officieusement c'est fini. Seen ci ñoom ñaar. Parce que Sonko da doon xaar Jomaay jox ko siège bi mu toog.
Waaw.
Ndax Jomaay itam moo toog fii ne bu mu lorñe na xool sama fauteuil.
Na ko na jàkk xool.
Ne ko na jàkk ndax yéene naa ko teg fii. Man loolu laay liggéey chaque jour. Moom mii moo ko wax benn 31 décembre. Ousmane Diomaye Faye dafa dem ba ci biir nag changé. Parce que dana woon day dooleel Ousmane Sonko et ça devait passer par la constitution.
Xam annoncé woon na ko, je veux un super ministre.
Un super ministre, un fort. Dama koy dooleel. Bañ doon wax day def vice président te loolu mënoo ko def te jaaroo constitution, par la constitution. Ba tey Diomaye def ko. Mu ne Sonko bu mu waxee dafa ni moom lim ma wax pour mu am seede damaa woo El Malick mu toog. El Malick toog, moom mu toog, man ma toog, te ma jàpp ne koo wóolu booy wax ak moom ci biir néeg doo woo seede.
Déedéet. Ah.
Man Dama ni koo wóolu booy waxanteeg moom ci biir néeg doo woo seede.
bi da insister foofu. Parce
Ndax la parole elle est sacrée.
C'est vrai, c'est vrai.
À la parole elle est sacrée. Nit boo ko wóoloo doo woo keneen di leen ñetteel. Te El Malick Ndiaye moo war a toog wax sénégalais yi, comme Diomaye du wax sénégalais yi lu mu waxanteeg Sonko. El Malick moo war a toog wax sénégalais yi lan moo waral lii. Parce que loolu seen diggante bu mu jeexee, loolu moo ko jeexal. Parce que Diomaye Faye ñëpp a ngi koy wax te weddiw ko, dañu ne lu ñu wax forêt si weyu bëy mooy ne dane day toog 2 ans ñu dem élection anticipée, Ousmane Sonko ñëw bokk ci élection yi, jël nguur gi.
Te 2 ans man moom day dagg yi mu division immédiate.
Jël nguur gi. Ba ñu demee ba ci biir, Diomaye Faye boobu temps mi ngi soog a ñëw. Xamul, guutegul woon au délice du pouvoir.
Boobu Dakar la woon.
Waaw, boobu bu mu ko guutee moom ak ay soxnaam. Man neewoon naa leen fii ci sama statut bu ngeen koy liir. Nee leen jabaru Diomaye yi jóg nañu bu yàgg di créer ay cellules ci à l'intérieur du pays.
Waaw, yaa nga ko wax.
Parce que personne ne connaît Diomaye Faye.
Yaa nga ko wax.
Kenn du ko. Après Diomaye Faye moo dem ba ci biir ci su ma lu ma fooyee ci weeru béy ne bu kenn créer cellule, ñëpp nañu dem ci coalition Diomaye Faye. Après quelque temps après si la ñu commencé wax coalition Diomaye Faye. Donc Diomaye nangootul li Sonko bëgg. Te Sonko sait pertinemment que ne moom il court un risque de ne pas être candidat.
Ça moom il le sait.
Il le sait très bien. Malgré que li mu indiwaat son procès là pour ñu réviser waat ko, procès diffamation bi, xam na ne il mun na ne munu si am gain de cause.
Xam na ko.
D'après la loi, munoo amaat fii 2018 la woon. 2018 ba 2024 ngay soog a am élément nouveau te am ne nee nañu si diffamation. 10 jours lañ la may pour nga indi preuve. Ñu woo la ci yoon, nga ne ci presse bi laa ko liiree. Waaw, ñu condamné la définitivement. Nga ne yow da ngay ubbiwaat dossier diffamation, ban réew la am? Ban loi moo lay may loolu? Ay avocat am dañ koy nax.
Yàgg nañ ko dóor.
Xam nañ ne boobu munta ne. Moom kay bu bëggee dem, boobu xam na ne moom c'est clos. Na ubbiwaat dossier Adji Sarr.
Dëgg dëgg.
Dossier Adji Sarr mun na am foofu ay éléments nouveaux.
Oui.
Mu ubbi dossier Adji Sarr bu ko defee, parce que ñaari dossier la am. Bu ko ubbee, bu fa amee gain de cause, mun naa am porox ndool dem bokk élection. Mais moom li ko taxa li tax moom du bokk ci élection, keroog bu mu toogee la mu mujj wax dafa ni man lay neex du ma bokk. Xam nga doon wax man kenn mënumaa tere. Waaye moom xam na ne li mu bëggoon mooy Diomaye changé magistrat yi, waxoon na ko. Dañuy indi suñuy magistrat bopp.
Waxoon na ko ba mu
Bu ko defee lu mu bëgg ñu defal ko ko. Diomaye Faye xëy woo waa UMS si palais ba, woo magistrat yi ñoo toog, ñëpp di jaabante Cour suprême, Conseil constitutionnel. Saa waay xam na ne les carottes sont cuites, il est cerné de partout. Amatul benn assurance fu mu toll nii moom Ousmane Sonko.
Yaa ngi wax am solo.
Xamatul fu muy teg tànkam. Boo ko xoolee nga xam ne Dafa abattu.
dafa jànn. Dëgg la.
Il est abattu, Ousmane Sonko.
Àdduna ma yàqu.
Woo leen psychologue yi ñu xool ko, defal ñu fii portrait Ousmane Sonko nii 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 nii.
Waaw, professeur Abdou.
Il tire sur tout ce qui bouge.
Dëgg la, jaxasoo.
Il tire à U et à Dia. Parce que xam na ne fauteuil président bii pour mu toog ci, waxuma du ci toog de, mais 2029 bii Diomaye bakkanam la ci teg.
du bokk.
Diomaye fu mu toll nii du jox kenn fauteuil bi.
Diomaye bakk na ma.
Il est en train de travailler depuis très très longtemps, Diomaye.
Sa propre candidature.
Il a à son staff qui travaille pour lui. Diomaye, coalition Diomaye président bi moo ci njëkk, dafa feeñ nii rek.
Am na yeneen.
Am na ñeneen ñu nekk ci suuf. Parce que force boo xamante ne ay sachant ñoo ci nekk.
Kii ngi wax de.
Di liggéeyal Diomaye Faye.
Xaaral wax
Bu yàgg.
Di liggéeyal Diomaye Faye de. Bu ñu yaakaar ne Diomaye Faye naan ak kii dafa nooy waaye kii du wax. Diomaye dafay jëf.
Du wax nag.
Dafay jëf te loolu nag moom mooy dooleem.
La Baba Faye.
La Baba Faye. Ah waa kay ma ne. Ayca may naa la la Baba.
Ñëwal. La Baba rek.
Mooy le fameux mouvement.
Ba suñu doy.
Ba suñu doy.
Ba ñu jàppee, bañ ko jàppee prison.
Waaw. Te waroon naa door. Ba mu faloo ba
Boobu dara xewul. Boobu dara xewul.
Boobu dara xewul.
Yaa ngi comprendre?
Bu baax.
Ñu falu war a dem élection législative. Gars yi ne kon kaa ñu dem ñu defal suñu liste bopp.
Waaw.
Man ma xam ñu ñu woo téléphone pour loolu.
Nga ni?
Man.
Yow Adis.
Man ma xam ñu ñu woo téléphone pour loolu. Pour ñu ànd pour bokk ci liste bi boo xamante ne day ànd ak Bassirou Diomaye wala day bokk ci loolu.
Waaw waaw.
Te ma xam leen nii jaxaran bët ak bët.
Maa la wax loolu.
Kon Bas yàgg naa jóg.
Labaaba daal yàgg naa jóg.
Labaaba moom caaxaanoo moom.
Parce que Labaaba nag ma nga biir présidence léegi.
Ah bon?
Waaw, dafa mel ni.
Mais Ousmane Sonko ba mu toogee ca conseil ba.
Waaw.
Fàtte nga wax conseil partem bi.
Waaw.
Lan la njëkk a wax? Dafa ne am na ñu nekk Touba.
Waaw. Ñoom
Di créer. La Baba Faye mii la doon waxal.
Fa la nekkoon.
Ak beneen koo xamante ne ministre la. Nekk ci gouvernement bi. Ñoom la doon waxal, ñoo créé ay cellules.
Dama ne.
Ñoo diviser Touba. Loolu gën ko dagg xolam.
Damay tudd Labaaba.
Waaw.
Parce que ñu créé ba sañu doy.
Waaw.
Baaxum syndicaliste ca la bokk.
Waaw kay, jeex na.
Du.